Dog ci mbiri àjjana. Dog bi ci mbiri àjjana lay wax. Nee nañu àjjana ji njëkk am ci wurus lu weex la ko sunu boroom binde, moo tudd Daaru Salaam. Ja ca tege ci wurus wu xong moo tudd Daarul Jalaal. Ju ñetteela ci wurus wu ganku, maam wu wert la, mooy xeetu melo la, moo tudd Jannatul Mahwa. Ju ñeenteel ja ci wurus wu mboq moo tudd Jannatul Xuldi. Ci juróomeel ja ci xaalis bu weex moo tudd Jannatu Naim. Ju juróom benneel ja ci wurus wu xong moo tudd Jannatul Firdaws. Ju juróom ñaareel ja ci wurus wu weex moo tudd Jannatu Adnin. Ju juróom ñetteel ja ci xaalis bu weex moo tudd Daarul Xaraar. Moom daa tiim àjjana yépp. Am na ñaari bunt, wet gu nekk ca bunt ya gii wurus lay doon, gee xaalis. Wet gu nekk ak moroomam dana tol ni diggante asamaan ak suuf. Doj yañu ko tabaxe, wenn doj wurus, waneen doj xaalis. Suuf si lépp gëtt la, gàncax ga safaraan, njinne ya wurus, néeg ya wurus ak i buntam. Am na ay dex yoo xam ni dañuy daw ci mbooleem àjjana yi. Dexu Kawsar foofa la nekk, te mooy déegub yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Ba tey am na fa dex gu tudd Aynu Tasnim ak Aynu Salsabil. Mbooleem ay garabam wurus lañu. Ba tey am na fa dex gu tudd Nahru Rahiqil Maxtum. Moom la sunu boroom di wax xitaamuhu misk wa fi saalika falyatanafasil mutanafisuun li mitli haza falyamalil aamiluun. Am na fa yeneen dex yoo xam ni sunu boroom rek moo xam seenub lim. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na guddi gi ma saa boroom riñaanee ma dem ci asamaan yi, wan nañu ma àjjana yépp. Ma gis ñeenti dex, dexuk ndox, dexuk soow mudul soppiku, doxuk sàngara ak dexuk lem gu sell. Ma wax Seydina Jibril alayhi salaam ni ko dex yi fu ñuy jóge ak fu ñuy jëm. Mu ni ma ci déegub Kawsar lañuy jëm, waaye xamuma fan lañuy jóge. Dangay laaj saa boroom, dana la xamal wan la. Ma ñaan ko nes tuuti menn malaaka ñëw nuyu ma ni ma gëmmal, ma gëmmu. Mu ni ma xippil, ma xipp sama bopp ci wetu ak garab. Ma gis ab xubba boo xam ni ci wurusu weex lañu ko defare, mu am ñaari buntu wurus wu xong ak xombul wurus wu xong. Bu fekkoon mboolem li ci àdduna ci ay nit ak i jinne yéeg nañu ca kaw xubba boobee, dañuy mel ni ñanaaw lu toog ci kawu doj. Ma gis ñeenti dex yi di daw ci ron xubba yi, ma daldi bëgg a dellu. Malaaka moomee ni ma doo dugg. Ma ni ko daa am xomb, nan lay dugge? Mu ni ma ubbi ko. Ma ni ko nan laa koy ubbee te yoruma ubbi kaam? Mu ni ma mi ngi ci say loxo. Ma ni ko anamu? Mu ni ma mooy bismillahi rahmaani rahim. Ma daa di jigéen ni bismillahi rahmaani rahim, mu ubbiku, ma daa di dugg. Malaaka moomee ni ma Mohammed gis nga? Ma ni ko waaw. Mu ni ma jàllal ci sa kanam. Ma jàll, gis ñu bind ci ñeenti weti xubba bismillahi rahmaani rahim. Ma gis dexuk ndox di génne ci miimuk bismillahi rahmaani rahim, dexuk soow wala meew di génne ci haag Allah, dexuk sàngara di génne ci miimuk arrahman, dexuk lem di génn ci miimuk arrahim. Ma xam ni cosaanul dex yi mooy bismillahi rahmaani rahim. Saa boroom ni ma Muhammad, képp ku ma tudd ci tur wii ci saw xeet, danaa ko màndal ci dex yi.